Il est 7h04. Ibou Diouf, lu jëm ci wàllum caada ngay waxtaanee itam, néegu yàlla bu mag gën a ëpp fii ci Ndakaaru, gën fi itam taaru, mun nañ ko wax bokk sax ci gën a taaru fii ci dendub Afrique bi, muy Masaalikul Jinaan.
Soxna Faty, ni nga ko waxee noonu la amee. Di ci fàttaliku rek te dimanche bii di ñëw ci lay am at gannaaw bañ ko daloo, maanaam inauguré. Mu yemook nag ñuy waajal màggalu Tuuba bi, ñu ne rek jaadu nañu ñëwaat ci histoire bi. Fàttali rek, donte ñu bëri sax xam nañ lu bëri lu ci lalu. Waxtaan ci tamit defe naa lu am solo la.
Bu leen fàttalikoo tijjite gi 27 la woon ci weeru sàttumbar atum 2019. Boobu nag corona xewagul, mbir mi murite woon lool, tarixa yépp àndandoo. Ñu def wenn say. Gis ngeen ngont googu ak itam communauté tijaan bi def fa wasifa bu am solo. Ñuy continuer di fa ñaan, muy jumaa joo xam ne daf ciy baax ñuy def taxaw seetlu bi. Ibou Diouf lañ ci àndal.
Ci ay jamono ñu defoon ci béréb bi li liggéey, gannaaw ay at liggéey bi noppi na. Mbokk yi, ñu ngi fii ci jumaay Masalikul Jinaan ci Ndakaaru. Fii nag bokk ci projet yi nga xamante ne rek ñoroon na ki fi nekkoon xalif général Mouride yi di Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Fii nag ñu ngi ko samp ci lu toll ci 6 hectare suuf. Dina am tamit esplanade extérieure boo boolee jumaa ji ak fi nga xamante ne rek askan bi dinañ fi mën a jullee. Ñuy xayma nit yi ci lu toll ci 20 000 doomu aadama. Masalikul Jinaan di jumaa ji gën a rëy Sénégal ak itam ci Afrique sowu jant. Serigne Sidi Mokhtar Mbacké taxawal ko, mu bokk tamit ci projet yi mu sumboon. Jumaa ji taalibe murit yi ñoo ko financé seen bopp, mu ànd ak ndigal ak farlu. Te xeer bu njëkk bi ñu amal ko ci atum 2009, liggéey bi tàmbali ci atum 2012. Jumaa ji nekk Kolobaan ci Ndakaaru fës ndax juróomi soroor yi nga mën a seene fu sori.
Pour ma jox leen xayma rek, bi nga xamee ni bii liggéey nañu ba nga xam ni xottu jumaa ji pare na, mu toll ci rafetal, maanaam travaux de finition. Ñu am benn entrepreneur boo xam ni benn architecte bu nekk Stuttgart fële ci Allemagne. Ñu ànd man ak architecte bi muy sëñ Maysa Jojo Touré. Bi ñu demee Allemagne ci mu yóbbu ñu Dubaï, ndax fa la usine am yi nekk, fa la ñuy dessiner, ndax moom moo defar Madina, moo defar Makka. Bi ñu demee nga xam ni daf ñoo xaymaal li koy finir. Bi ma ko ne ñun bokkuñu ak arab yi, mu ni ñu waaye yéen bu fekkee ni arab yi dañuy fay 10, dinaa ko xaaj 10 yoon, ngeen fay benn yoon. Ndaxte moom ci gàttal allemand la, jullit la. Waaye bi mu xaymaa travaux de finition yi, 52 millions de dollars la. 52 millions de dollars boo ko doon xayma tey dana nekk 32 milliards à peu près CFA. Te fekk booba def nañu xottu jumaa ji. Ci la ma sëñ Sidi Maxtaar ni ma daal boo yeboo nga defi pexe ba mu rafet rek, waaye ku ne xam na ni loolu bari na.
Jumaa ji nag ñu bëri jàpp ne dina soppi xar kanamu gox bi, ndax mën naa suqali lu bëri ci ajul ci wàllu koom, ndax mu ngi nekk diggante ñaari marché yi gën a mag fii ci réew mi, di marché SLM ak marché bu Colobane.
Pas une mosquée plus, c'est le Massalik.
Kii mooy Masalik, jumaay Masalikul Jinaan. Dina indi coppite ci xar kanamu Ndakaaru, waaye itam bu Kolobaan. Dina yokk itam koom-koom gi, wàllu jënd ak njaay ak it wàllu alam.
Bés boo ñëwee ci Masalikul Jinaan, saa su nekk di nga fekk ay taalibe yu xar seen tànk tubéy di jàng saa su nekk xasiday Sëriñ Tuuba.
Adja Bani, xasida boobu saa ñu ko déggee xel dem ci màggalu Touba, muy mel ne dugg nañ ci safar gi. Ibou Diouf nag baaxee ñu gëstu bu am solo bi ci Masalikul Jinaan. Chérif Cheikh Tidiane.
Waaw, ci Chérif tàmbali waxtaan bi.
Waaw, man ci tolluwaay bi sax ci wàllu superficie ak alal ji ci dugg ci laa bëggoon ñu taxawaat bi.
Waaw Chérif, ni nga ko waxee noonu la amee. Ci fàttali rek li nga xamante ne mooy Masalikul Jinaan, président Abdoulaye Wade moo tegoon xeer mu njëkk wi atum 2009. Ñu ne nag terrain bi ci yaatuwaay bi ñu ngi koy xam ci 6 hectares. Booy xool fi mu fett tamit ci Ndakaaru, mu ngi ci Colobane. Ñu ne nag liggéey bi moom ñu ngi ko tàmbale ci 7 fan Weeru juillet atum 2012 ñu jébaloon lépp lu ci aju tamit ki nga xamante ne mooy Serigne Mbackiyou Faye ak équipe am. Ñu ne nag bi ñuy tàmbalee liggéey bi, budget démarrage bi ñu ngi ko xayma woon ci 5 milliards ak lu teftal ay millions yu takku. Ñu ne nag loolee nag ki fi nekkoon xalif général ci jamono yooyu di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké moo ko joxe woon. Mu aju woon tamit lu aju ci li nga xamante ne mooy fondement bi. Ñu ne nag boo seetloo, nguuru Sénégal tamit dugal na ci lu toll ci 6 milliards ci suñu xaalis, ñu aju woon ci lépp luy laale assainissement, voirie ak li nga xamante ne rek moo ci lalu. Ñu ne nag ki nga xamante ne moo fi nekk di actuel xalif, waaw, moom ki nga xamante ne rek mooy Serigne Sidi Muxtaar Mbacke moo sumboon liggéey bi. Waaye Serigne Mountakha daanaka moo yeggale liggéey bi.
Ba ibbi ko.
Waaw, ba ibbi ko, inauguration bi gis nañ taxawaay bi ñu ci am bés boobu. Ñu ne nag bu ñu xaymaa liggéey bañ ko tàmbalee ak bi ñu koy daloo, ñu ngi koy xayma ci 30 milliards ak 2 ci suñu xaalis. Ñu ne nag bu nekkee ci li nga xamante ne ci wàllu mbooloo jullit yi fa war a teew, góor ñi ci biir mën nañ toll ci 7000, soxna yi nag 3000, ak ñi nga xamante ne mooy esplanade bi. Boo ko boolee nag mën nga am lu toll ci 20,000 nit yoo xamante ne rek bés bu ñuy julli mën nañ fa nekk. Leneen li gën a yéeme nag, Fati, parce que souvent dañuy wax ci li nga xamante ne mooy taar bi, mais minaret bi, soroor yi bi ci gën a kawe ñu ngi koy xayma ci 70 mètre ak 5. Mu bokk, waxuma sax Sénégal, mais ci Afrique, ci soroor yi nga xamante ne rek moo fi gën a kawe. Tim na fi daanaka daal li nga xamante ne mooy ay jàkka wala ay jumaa yu bëri. Ñu fàttali rek ñu ngi ko inauguré 27 2019, maanaam dimanche lay am at bañ ko daloog léegi.
Voilà Ibou, projet bi nga xamee ne ci modèle économique mouridisme la ñu ko financé, lu muy inspiré?
Waaw, loolu day firndeel li nga xamante ne mooy modèle de partage ñuy faral di wax, la philosophie mouride, maanaam bokk lépp lu ñu am te ku ci nekk loo am yenn nga ko dugal ko ci tarixa bi ngir gën a jëmal li nga xamante ne du ma wax sax yoonu murit, mais yoonu islam. Ci loole nag ñu ne lépp mu ngi lalu ci wàllu ndigal, barkeelu ak li nga xamante ne rek jot nañ ko dajale. Ci loole nag ñi nga xam ne ñoo gën a dugal seen xaalis mooy ñi nga xamante ne ñooy ci xalifa bi, maanaam xalif général bi. Mais ci loolu tamit am na ay kilifay murit ñi ñuy woowee ay dignitaires, ak itam am na ay hommes d'affaires yoo xam ne dañ leen ràññee ci yoonu murit, ñoom tamit def nañ ci liggéey bu baax a baax. Ay autorités politiques yoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu politique, nekkoon ci ay jamono ci nguur gi ba ñi fi nekk tey. Am na tamit ñi nga xamante ne mooy taalibe yi, ñoom tamit kenn du fàtte ñi nga xam ne mooy seen taxawaay ci loolu. Diaspora bi, maanaam doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi dund biti réew tamit def nañ ci liggéey bu mucc ay. Fàtte liñ ci mën a jàpp mooy boo fàttalikoo ñu ne record bi, maanaam ci dajale boobu, taalibe yi li ñu fësaloon seen taxawaay bi ci gën a fës mu ko amal ci weeru mars, le 25 mars atum 2014. Ñu ne ci journée boobu rek mu yemoo nag benn porte ouverte, maanaam ubbi ngir may askan bi ñu mën a ñëw rek xool liggéey bi. Ñu ne ci loolu rek dajale nañ ci lu toll ci 200 000 euros ci loo xam ne barkeelu la. Boo ko doon xayma suñu xaalis, daanaka ëpp na 100 million fanweer ak lu tegal. Bu doon loo xam ne rek ñu ngi koy rafetlu ba tax na maa ngi doon lire temps yële benn kii bu ci xaali ñaa def, mooy sociologue bi. Mu ne loolu dafay faral di wane ne li nga xamante ne mooy taxawaayu murit wala taxawaayu jullit yi laay wax sax, rawatina ñi féete ci tarixa boobu, ci lépp loo xamante ne rek dafay jëmal tarixa bi, ci lépp loo xamante ne rek sëriñ bi woote na ko, ndigal lay doon. Te ndigal moom bu xesee jub rek daanaka Du ñu xamante voilà jëfe.
jëfe.
Loo mën ak loo mënul da nga ciy kii, parce que dañu naan da nga ciy gis sa bopp. Loolu tamit dafay firndeel beneen aspect, muy modèle de réussite bi, parce que bëri na tey ñoo xam ne dugal nañ ci seen xaalis, xaalis bu bëri d'ailleurs, seen modèle de réussite Dépendre rek ci école française, maanaam ñoo xam ne daanaka
ay doom produit daara lañu.
Produit daara lañ. Ñu dem ba bokk ci premier milliardaires yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi. Ñoom tamit ñu amoon ci liggéey bu mucc ayib.
Très bien.
Voilà, loolu am na solo, mais moo tax bu ñu naan Massalikul Jinaan, diine gi moo tax ñuy wax loolu. Mais est-ce que mën nañu évoquer tamit dimension économique bi, surtout environnementale? Par exemple, bu fekkee ñeneen ñi nga xam ci yeneen dëkk la ñuy nekk, bu ñuy gis jumaa jeeg yooyu, toujours ci côté koppar gi la ñuy gën di xalaatee.
Loolu tamit, Mamadou, c'était une réponse, maanaam tontu la pour woon ñi nga xamante ne ñoo ŋànk nguur gi ak yeneen bailleurs yi que Sénégal war nañu mën a yëkkati seen projet bopp, taxawul ko seen bopp, financer ko ba mu yegg. La preuve, gis nañ taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci Covid bi. Ji lu ko raw nag la ñu gis ci li nga xamante moo nekkoon ci mosquée Massalikul Jinaan. Dimension économique da ci am solo lool, parce que autofinancement la ñuy wax. Maanaam du loo xamante ne nguur moo yëkkati wala ay bailleur. Voilà, donc ci farlu lañ ko amal, ci nangu Pastef Ak pas-pas ak ndigal.
ak pas-pas.
Ku ci nekk vraiment ci la nga xamante ne yaa ngi ciy yëngu. Jaayante, waaw, c'est ça le terme, jaayante bi. Ñëpp ci barkeelu. Wala daal bëri na ci ñi nga xamante ne barkeelu nañ ci. Ci loolu dimension économique dafay dem ba laal bi nga xamante ne jumaa ji noppi na. Gis nañ, ñu ngi fàttaliku inauguration bi keroog, daanaka ñu waroon génn Ndakaaru ñëpp amoon problème ndax teewaayu askan wi, maanaam murit yi ak jullit yi de façon générale jóge nañ fépp ci réew mi, ñëw mu fees del. Loolu lu ci bàyyee ko ci wàllu koppar rek, kenn mënu ko xayma. Bu ñu wax ci dimension économique bi, Colobane ku ko wax dañuy xam ne marché la. Te ku ne marché wax wàllu koom. Li nga xamante ne moo yemoo nag bés boobu, mënees nañu wax ne dangay dégg ñu ne boutique yi doon jaay ay wàllu ndox ak ñam, daanaka seen produit lépp a jeexoon.
Marché HLM.
Waaw, marché HLM tamit gis nga soriwul. Yooyu yëpp dafay contribuer à chaque fois que benn événement amee, ba ci vendredi bi nga xamante ne yemoo tey, boo fa demee di nga gis ni ñu fay ñëw pour julli, ñaan. Dañuy sukkandiku ci li ñu am tamit pour jënd jaay, mu bokk rek ci li nga xamante ne dafay gën a jëmal quartier boobu nga xam ne Colobane ak HLM. Beneen aspect bi, Mamadou, mooy aspect environnemental. Ci ay jamono ñu xamoon zone boobu, boo fa naroon jaar da ngay am ay jafe-jafe, parce que ñax ay garab rek a fa amoon. Maison du Parti socialiste nga doon romb, mais ak infrastructure bi muy jumaa ji dafa changer carrément xar kanam bi, taaral na ko, gën ko jox jëm. Également li nga xamante ne moo ajoon, parce que wax nañ ko léegi, nguur Sénégal daanaka dugal na lu toll ci 6 milliards ci wàllu lépp lu laale assainissement ak voirie. Loolu tamit dafay dem ba day bénéficier ñi nga xamante ne rek ñoo fa dëkkee, même ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo ba dawalkat yi par exemple, di nga mën a contourner yenn embouteillage yi, te loolu ay jamono mënees nañu wax ne amu fa woon. Donc côté environnement bi am na solo, côté dimension économique bi tamit jumaa ji am na fa solo lool. Duy firndeel rek ne du ci wàllu diine, waaye dafa law ba laal ci ay fànn yu bëri.
Ñu jeexale ci beneen muy dimension esthétique bi aussi, il faut ñu def ci taxaw seetlu sa apport am.
Ci wàllu taaral bi, ñu ngi naan bokk na ci jumaa yi gën a rafet. Parce que booy xool, ñu ngi naan ci reportage bi, kii bi, architecture bi, maanaam finition bi, bi ñu koy def, ils ont fait appel ay techniciens wala ay ñi nga xamante ne ay experts yu bàyyeekoo Maroc ak itam Turquie. Loolu pour gën a taaral li nga xamante ne mooy jumaa ji la. Loolu day di ci am solo lool, te boo xoolee ni nga xamante ne boo fa duggee rek da ngay dem ba yaakaar na ni nekkoo sax Sénégal, ndax li nga xamante ne dugal nañ ci si. Tey ñu ci reportage bi léegi ñu ngi déglu Sëñ Mbàkke, nee nañ bi ñu noppee daanaka ñu ngi woon ci 20 millions yi. Bi ñu defee xayma ci li nga xamante ne ci lañ war a dugalaat, daanaka laal na lu toll ci 10 milliards ak lu tegal. Donc loolu day firndeel li nga xamante ne dugal nañ ko ci boobule projet pour gën ko taaral. Waaye Fatou, fi may jeexale mooy dimension politique bi. Tey ku ne Massalikul Jinaan, bañ ko tàmbaleek léegi, ku ci nekk da ngay bëgg a fësal ne man maa ci gën a bokk. Boo xoolee parti politique yépp ci yem. Beneen li ci gën a fës mooy ñu ngi fàttaliku, du ñàkk sax waa régie baaxee ñu photo bi, li nga xamante ne daanaka kilifa yi murit yi réussiroon nañ ko. Xew ko buñ dul fàtte. Waaw, moo ko réussir, ñëpp rafetlu ko.
Ndax président Abdoulaye Wade ak ki fi ne tey di Macky Sall, daanaka xam nañ seen diggante. Ñu demoon nag ba politique tax ku ci nekk Sëñ bi ci maxamam ak farloom fexe ba ñu tasee.
waaw ay jamono. Joxante loxo.
Joxante loxo, saafonte, ku ci nekk wax ak sa morom. Loolu, soxna Faty, lu am solo lool. Loolu day firndeel rek. Boo xoolee souvent image yi, da ngay gis que opposant politique wala ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi, daanaka ñooy bokk sàppe. Loolu day firndeel ne wàllu diine moom bu taxawee rek, wala réew mi bu soxlaa, vraiment kenn amatul couleur.
Wallaay dëgg la.
Ñu jeexale ko rek ak Mariam Sall Tall, ci ki nga xamante ne mooy soxna soosu. Donc loolu day firndeel li nga xamante ne mooy gëdd yi nga xam ne rek jox nañ ko soxna yi ci wàllu diine ji, ci wàllu tarixa bi. Ñu jël liggéey bu toll noonu dénk ko, te mu nekkoon ndaw jamono yooyu. Mais Yàlla baaxee na ko xam-xam, taxaw ak farlu. Ndax ne ñu ngi naan mu ngi diplômé la, ku jànge fii ci réew mi la, École supérieure polytechnique bu Ndakaaru. Diplôme ingénieur la.
C'est un produit de
un produit purement local bu université Cheikh Anta Diop. Donc mu def ci liggéey bu mucc ay moom tamit, ñu ngi koy ziare de passage.
Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Waaw, Fadou, ci noonu aussi xel day dem ci sëñ Pape Malick Sy, parce que daaw aussi bi ñu julli mi ngi fa woon. Sëñ Mountakha def seede bu Solo, bu am solo.
bu rafet. Fati wax na ko léegi ak wasifa bu am solo bi nga xamante ne rek Macha Allah, gars yi defoon nañ ko fa.
amoon na ko ci ngoon gi.
Yal na Yàlla yokk leeram si Demba. Sëriñ Pape Malick Sy yoroon kàddu xalif général des Mourides, des Tidianes, ngeen baal ma, lépp benn la. Sëriñ Babacar Sy Mansour, yal na ko Yàlla dëgëral taxawaayam.
La fa sëñ Mountakha ji yónni 100 millions moom pour dugal.
Mu ngi noonu, foofu laa doon bëgg a ñëw sax. Gis nañu aussi Sëriñ Mountakha Bachir mu sëñ Pape Malick, mu ngi noonu ndeysaan, image yi ci archive yi, mu ngi taxaw ci sellam gi, ci dalam gi, ci xam-xam bi, waxtaane loolu. Sëriñ Mountakha itam ci jumaay Tiwaawan ji mu joxe ci 100 million, muy rek ni ñu koy waxee rattax bi nga xam ne am na ci diggante tarixa yi. Ibou, ñu ngi lay jaajëfal. Liggéey di amati na solo, ça se voit que ñu ngi ci weeru safar gi.
Waaw, ñu ngi koy waajal.
Safar ma vôtre. Jërëjëf Ibou Diouf. Acca ñu dem ci TIC ak Nouveau Média ak Mamadou Ndiaye.